Nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xam ne Pape Alé Niang dina ko yëkkati rek. Mu ngay xamle ab xibaar que ne Ousmane Sonko nag am na ab information buy circuler, waaye kii di Ousmane Sonko demul fenn, mi ngi fii ci këram, cité kër góor gi. Jamono ji nag ñu ngi continuer di ko séquestrer moom ak njabootam. Ba tax na nag force de défense et de sécurité ya ñu nga fees dellu fi nga xamante ne nag moom mooy ca buntu këram. Ba tey rek Ousmane Sonko dañ koo teye mu waxtaan ak ay avocat am. Force de défense ak sécurité yi nag ñu nga continuer nag di baare fi nga xamante ne nag moom mooy buntu këram. Waaye nag kii di Pape Alé Niang ba tey rek ma ngi ñuy xamal ne kii di Ousmane Sonko jotul benn yoon délégation Nations Unies, motul jot ko kenn koo xamante ne rek ci jege ñaale la wala ab bëkk nekk ci Sëriñ Mountakha Mbacké. Ba tax nag moom tamit ma ngay xamle ni ki tey jii rek kii di Pape Alé Niang ne Ousmane Sonko mënul dem benn yoon Touba, ndax amul benn yoon note boo xamante ne rek war na ko war a mën a permettre pour mu dem ci dëkk bu sell ba. Ba tax na nag Pape Alé Niang tamit ne lu mu xamle waat rek moo di ne amul benn yoon tànki jàmm yoo xamante ne rek ñu ngi koy dox ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Macky Sall. Ba tax na nag Ousmane Sonko nag jamono ji nee na du def benn déclaration ci événement yi nga xamante ne nag moo fi xew ci Sénégal ci bés yi ñu génn. Ousmane Sonko nag jamono ji dañ ko jàppee ne ab victime la rek ci mbir mi, ndax trajet bi yépp dafa daal di ñëw këpp ci kawam. Nu mu méttee ci Sénégalais yi jamono ji, noonu la méttee ci ki nga xamante ne nag mooy opposant bi di Ousmane Sonko. Nekk kàddu Pape Alé Niang. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xibaar.